Ndeysaan Baye Cheikh.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Aca teyel tàllalal loxo bi.
Waxoon nag buum gi daa am lu ci dolli.
Ñaari
ربنا تقبل منا وعافنا
2000, 4000,
Tax jàppagul.
واعف عنا وعلى طاعتك
Waaw.
6000,
Waaw.
وشكرك أعنا.
8000, 10,000.
وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى
Ndax tabaski gi dina neex?
Tubaarkàlla kay, li kay neex na.
الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض
Waaw, neex na de, wallaahi neex na.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci liggéey bii?
عنا يا رب العالمين.
Di leen sant, di leen gërëm sax, xam na ne li ngeen yéene woon lépp ñëw na, dara manqué.
اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Waaw góor, ne woon naa la fi atam Pape dana lantinoor, waaye lantinoor yaakaaraw ndax lantinoor dana téeg diw, boo ko sottee dana ci taq. Waaye yow mii, ah jërëjëf, lii daal yéen a ko gis nii, gis ngeen ko de lépp daal tubaar fakal.
اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة.
Sant nan Yàlla, sant nan Yàlla, sant ñi ne sa gannaaw tey defal Yàlla sa Yàlla tax.
اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك.
Wax dëgg Yàlla de, ah doomay taal rajo yi de dégg dem ñu naan dëkk sàng am na ñuy def lu baax, am na ñuy def lu baax. Ma ah saa waaj tey woon bu manoon, bu manoon, bu manoon, alhamdulilah, gannaaw man nga ba ñëw ci man.
اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل.
Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñooy jàppale Pape Niang social ci liggéey bi?
Xanaa di leen ñaanal rek xeewal baawaan saawaan. Damay wax rek ci barke penku ak soowu gànnaar ak Bawol, asamaan ak suuf, juróom benn xebla yëpp, fépp fu waaye taxaw gisuma la, dégguma la, yaa ngi jàkkaarloo ñàkk xebla yi ma tudd, ñàkkul boo ci jàkkaarloo.
اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة.
Yàlla mi nga xam ne moo mën a suturaal, Yàlla mi nga mën a xam ne moo mën a wàccee daraja ak xéewal, Yàlla na la fekk foofee mu defal la fa ay ngëneel ak i tawfeex bi jaahi nabil Mustafa, barke si Yàlla.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Sant nan, gërëm nan.
Ndax tey boo gisul woon Pape Niang di nga xaar xaru tabaski ren?
اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا.
Ah wax dëgg Yàlla, bu dee waxtaan wax dëgg du ma ko xaar, ndax ah yaakaaruma ko woon daal. Moom daal sant nan la, gërëm nan. Kere ba fi mujjee daal laa gëjoon a am xaru tabaski. Li ci des nag moom jullit Yàlla léeg-léeg nga fexe ñàkk fexe am leneen doxal doxal ba am sa kenn ba am sa leneen taxawal ca. Ñoo ngi sant Yàlla di sant nag ñëpp nag.
اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Wax dëgg Yàlla mooy kàddu yi sunu baay Cheikh Ndiaye.
العالمين.
Wax dëgg fa Yàlla, nee naa leen lu dëkk sori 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 du tee Pape Niang teg egg fa ngir ka nga xamante ni moo fa nekk.
اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Bu ñu xool soriwaay bi, waaye nañ xool jegewaay bi, ndax lu muy gën a sori nga di ko gën a jege, di gën a jege sa bopp, di gën a jege sa borom. Wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à tous les membres yi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci liggéey bi.
اللهم ارزقنا رزقا واسعا نستر به وجوهنا عن التعرض لسؤال خلقه.
Jaajëfal sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ci kàddu gi, jaajëfal Baye Mbaye Kandji wax dëgg Yàlla ci accompagnement bi, jaajëfal ki nga xamante ni mooy Baye Papa Abdoulaye Mbaye ci cadrage bi.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Di leen jaajëfal ak jaaraamal. Xam naa ni tey sunu tabaski surprise, wax dëgg Yàlla, muy juróom-benneelu xar bi nga xamante ni joxe nañ ko bi ñu tàmbalee ak léegi pareeguñ.
إن هذا رزقنا ما له من نفاد.
Tabaski la ñu jëm, ku ñu romb daañu la jox sa wàll, te Yàlla rek tax.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kay leen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Jërë ngeen jëf.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، الطف بنا يا لطيف، يا عليم يا قدير. اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرع.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك،
Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Tey ma di la nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ñu jóge fële ca diwaanu Mbour, ànd ak waa surprise tabaski social 2025, te Yàlla rek tax, ànd ak assistance sociale ndimbal ak yërmande.
وبنيته على خمس شهادة أن لا إله إلا الله أن
Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Man Pape Niang maa woote kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm àdduna ak alaaxira. Noonee la ñu àndeek yéen ci mbégte mi nga xamante ni moom la ñu àndeek yéen ba nu dooree li nga xamante ni mooy tabaski social. Egsi nañ nag ci juróom benneelu xar bi nga xamante ni ñu ngi koy jox. Kan lañ koy jox? Sunu baay Sam, sunu baay Cheikh Ndiaye. Sunu baay Cheikh Ndiaye ma nga dëkk fële ca diwaanu Sam Yabal, diggante Touba ak Sam Yabal. Waaye boo ci dawee 3 kilomètres rek daanaka wala 5 kilomètre, di nga dese lu tolloog 11 kilomètre, lépp ci ab ran-ran bu méttee méttee métti. Xam ngeen ni fii ñu taxaw sore na ak tali ba nga xamante ni wàccoon nañ ko. Fa nu jëm tamit des na lu baree bari, te lépp ñu ngi koy jaar ci ran-ran bi. Wax dëgg fa Yàlla, Baye Cheikh Ndiaye mooy kan? Xamanteem ak Pape Niang social fan la jógee? Amaana bu ngeen eggee, Baye Cheikh Ndiaye dina leen ko wax. Ba ñu ko dalee taxaw ak léegi def na ab diir. Moom Baye Cheikh ñu fekkoon ko ci ay jafe-jafe yu doy waar. Soxnaam accouché ay triplé, triplé yi nga xamante ni soxnaam accouché na ko, Baye Cheikh Ndiaye boole ko ñàkk goo xamante ni kenn mënu la nattal ñàkk gi fan la bàyyeekoo. Moom Baye Cheikh dëkk ci néegu ñax boo xamante ni bu tawee ndox mi yëpp ci kawam lay wàcc, moom ak njabootam. Te li ci gën a garaaw, moom Baye Cheikh bi mu jëlee njabootam rawale leen fële ca Touba ca bori bàq ya, moom Baye Cheikh Ndiaye moom rek nekk ci kër gi. Léeg-léeg bu jógee pour dem ci wanag wi dana réer lu tolloog 3 waxtu ci kër gi, du xam ban néeg la jógee, tey du xam fan la wanag bi nekk, nekk ay jafe-jafe ki coono. Waaye bi nga xamante ni Pape Niang social Yàlla suñu borom womat na ko ba ma yëgsi ci Baye Cheikh Ndiaye, keroog laa xar sama tànk tubéy taxawu ko, jële ko ci néeg, tabaxal ko néeg, aménagel ko ko, def ko ci, defal ko ci chambre à coucher, defal ko télévision. Kër ga amul woon courant, ma def fa courant. Kër ga amul woon ndox, ma def fa ndox. Kër ga amul woon li nga xamante ni mooy salle de bain, ma defal ko salle de bain ba noppi am lu ma ko bàyyeel lu am solo. Ba léegi taxul ma teggi sama tànk. Saay soo xamante ni Baye Cheikh Ndiaye soxla na, yëkkati téléphone ni ma kar, du ma ko neenal, la ma am mu bëri mu néew ma jébbal ko. Waaye nag daaw ñëwuma ci tabaski social ndax accident bi nga xamante ni defoon naa ko, demoon fële ca Maroc faju ji. Di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy madame Seck, madame Seck mi nga xamante ni moo ma jël en charge, yóbbu ma foofee ca Maroc, taxawuma, boole ma ak rakkam ji nga xamante ni mooy maam Assou Mbaye, ñu gën ko xam ci Miisu Mbaye, nekk présidente de tous les Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca Maroc. Mu boole ma ak rakkam ji nga xamante ni moom mooy maam Anta. Wax dëgg Yàlla ñu di ko sant bu baax a baax, di sant ki nga xamante ni mooy Tons Mayoro Mbaye. Seen taxawaay ci man foofee ca diwaanu Maroc rafet na, moo taxit namm naa leen lool. Ñu daal di àgg ci biir dëkk bett Baye Cheikh Ndiaye ak xéewalu Yàlla gi ak xarum 24,000, muy 120 000 francs, ba noppi yëkkati 10,000 teg ko ci loxoom moom Baye Cheikh. Maa ngi gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy madame Ndiaye. Woo ma démb téléphone, yëkkati 200 000 francs yónnee ma ni ma pap, ma ne ko mu ni maa jaayanteeg Yàlla sa xarum tabaski. Madame Ndiaye, yal na la Yàlla fay. Mama Daba, yal na la Yàlla fay. Seen taxawaay ci man rafet na. Su leen neexoon ngeen gis ma may dem rek di dem rek, damay joxe ba jeexal, ngeen ni ma pap taxawal ñu jaayanteeg Yàlla. Yow mi nga xamante ni yaa ko def, yal na la Yàlla sama borom fay. Képp ku am xar mbaa nga am xotti mbaa nga yor xaalis te bëgg koo jaayante ak Yàlla, kaay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Fu waay am xar bu ma woowee danaa ko jël defal ko ko nii mu teg ci bëtam, xam ni Pape Niang social c'est la solution des personnes démunies. Ñu daal di ànd ak yéen fële ca dëkk ba di Sam Yabal.
لا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا
Asalaamaaleykum wa rahmatullah góor gi.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tur bi nan la?
Cheikh Ndiaye Sam Yabal.
Cheikh Ndiaye Sam Yabal. Mu mel ni yow la Pape Niang ñëwoon ci sa jamono yi ngay amee ay triplé, ñetti doom.
Waaw, man la de.
Baye Cheikh, fan la la Pape jëlee ak fan la la jëmee?
Pape Jëli moom nu fu metti rek, wallahi fekk mu metti lool ci man, teg ma loxo bëgg ma dox. Sant nan Yàlla it nag, dox nan, ndax tey dem naa ba xale yi ña ngi ne jongal naa leen, sa moo ci teg loxo ba mu egsi foofu. Kon sant Yàlla rek, sant ko, wax dëgg Yàlla teg na ci loxo ak askan wi ñu jàpp ci gannaawam doxalal ko ba mu dox. Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Tey dem nañ ba ñu ngi nii, dem nañ ay magi jëm, mu jongal naa leen ci weeru Kazu Rajab ba.
Moom kañ nga ko xam?
Pape ak xanaa bi mu amee xale yi rek ak jaaxle lool booba.
Ban at la loolu?
2021.
2021 ba léegi yaa ngi ànd ak Pape Niang.
Waaw, 2021 ba léegi wax dëgg Yàlla mi ngi ci sama wet. Ah, sama bët xonq moo ji mu bu mu joyee daal mu joyante ma daal wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay dina dara jàmm.
Tur bi nan la?
Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye, ñu gis nga lu tax nga tuur xéewal?
Ah, sama yaram dafa daw rek. Ni mu dawee moom ma Yàlla maye ñetti doom tu tànk mu tëdd ne sama xarit bi dagg itteem ak ñëw ba egsi man na yor na ñetti soxna. Ah, sa mu dara lool. Sama yaram moo tax sama yaram daw. Ay nag sant Yàlla rek, Yàlla mi ma teg li xañ na moo tax mu demee nii ci man. Waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla moo ma dawloo sama yaram li mu ma wax. Waaye nag ñu sant Yàlla rek, ndax bi ma Yàlla mayee ma mel nii itam, ah moo may ma ñetti xale yi, xañ na lim ci nam moom la daal. Bu la tegee nattu nga nangu ko, dana am yeneen lum la génneel. Waaw, loolu daal loolu la sëñ bi foofu daal moo tax ma tuur ndo noonu jooy xeewal noonu defe noonu. Waaw, noonu ngay dalal jàmm nag te ñaan xeewal yi nag. Soxna si nag lu mu sonn sonn, lu mu sonn sonn ak lu mu leen wax am na lu des. Man mi toogoon fii maa ngi moom maa ko xam. Jànkonte na lu ne, eggoon na ci bu toogee sax bu jógee damay jàpp ci loxoom di ko dimbali. Teewul ak ayam moo koy toppatoo di togg di yàq. Su ma yore dara mu dem fee ci marché bi wala mu doxi wuti ay pexe ba ñëw ñu bokk togg lekk, kenn xamul nu daal. Lépp loo xam ne bii ne wax na ko, nee naa ko sa ñetti doom yi sama ñaan ak sama xol bi sedd moo la may lii, ndax jëfal nga ma lu ne, dalal nga ma jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, gannaaw Yàlla fo loo amut wallahi asim da nga am lu ko ëpp, ndax lii lépp muñal ma dalal ma lool moo ko waral. Waaw, loolu daal moom sant nan foofu bu baax a baax, sant ko gërëm ko. Ah, noonu ma ko waxee woon léegi rek, loo xam ne bii ne daal ay jafe-jafeñ la fii metti na, ndax bi nga xam ne bii ne dugg na hôpital lañ ci sonn nag lañ ci daj lépp, mbooloom li fi desoon fii ci àll jaay nañ ko def ci dara nekkatu. Bu dee waxtaan wax dëgg ca la, lii mu wax na dafa dem fële, loolu rek la mën a def, ndax bu ma koy xool mu di ma xool loolu dafa xaw a metti lool. Man amatu fi, ndax koo xam ne dem na sa soxna ñu ne ma nga jànnatu, ah coono yi metti ngay def nii, li ci newoon lépp dem, boo ñañar ba ko def ne ma di ko xool mu di ma xool, loolu dafa metti. Nii mu ma def it arrangé na ma, maa ngi sant yaa meer nag, ndax jàpp na ci ñaari loxoom wax dëgg Yàlla, ndax nit lu munul rek bu ko nit mën a lee dana ko sant dana ko gërëm. Jafe-jafe ñi am na, xam nga ne man bu ma demee ba ne fii kër gi dañ maa ub, sama rakk ji ak sama mag yi rek ñooy tibb ay bool di ma indil, loolu it xam ngeen ne metti na. Amut bu ma sañoon day toog ci sama wet gi ñuy defar ay xéewal mu di ma dimbale, waaye loolu amatu fi. Bu fi toogee du ma ko mën a lijjanti wala keneen noonu, loolu moo tax mu metti, metti na lool ba ci kanam Yàlla wax dëgg Yàlla. Ah, wax dëgg nee mu def it dem fekkee ci sonn it ku ne xam na loolu metti na, na nga ko fekkee woon yow xam ngeen ci dara moom Pape mi. Waaw, ba mu ñëwee ñu def ko fi mboolem dëkk bi ñëpp maasandoo dëkk bi ñëpp ko jooy ndax affaire bi metti na. Keroog bi ñu seetaane vidéo bi ñëpp a joom ndax affaire bi dafa metti lool wax dëgg Yàlla. Noonu daal ñoo ngi leen sant di leen gërëm, affaire bi daal noonu la demee, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm ndax jaaxle nan ba ci kanam Yàlla, comme ñu dimbale daal Yàlla daan la fay way la yiw. Waaw, fu ne taal nan fa loxo nag, ay bunt bii ñu amaguñu ko néew si yéen lañ ko amee, amuñu ko feneen.
Moom fan la la fekkoon Baye Cheikh?
Metti rek, néegu ñax, néeg baa ngi ne tey jii gis nga mu doy waar lool, mu dindi ma yëkkatil ma tabax bi defaral ma ko ba macha allah, ñuy sant Yàlla, yaa ngi nii ñuy fekk ñu ci.
Kon bâtiment bii may gis sama ginnaaw, Baye Pape Niang moo ko fi def.
Moo ko fi def, moo ko fi def ak yeneen ak yeneen, jàpp ci dépasse yi, jàpp ci lépp ndeysaan.
Baye Cheikh, dama bëggoon a xam kañ nga gëj a tabaski.
Ah, wax dëgg Yàlla, bu dee waxtaan wax dëgg ca la de. Keroog ba mu fi jógee léegi de maa ngi tabaski, waaye nag tabaski mu bëy rek laay tabaski, waaye moom mosaloon tabaski moom xar boobu ba léegi nag muy 2 at yi. Wax dëgg Yàlla, bu ma ko gisut sama xol sedd na lool ndeysaan.
Waaw, kon moom bu fekkee Yàlla dogal na ñuy toll ci wàccaayu julli waxtu wi ak njaboot gi, ndax xale yi xotti nañ?
Déedéet, wax dëgg Yàlla, bu dee waxtaan wax dëgg jàll.
Baye Cheikh, looy xaar?
Ñàkk yor lu ma ko defee.
Kon nag Yàlla mi nga xamante ni moo yor, xam naa ñun dañu dem ndax dañu fee jaaroon, waaye Yàlla mi nga xamante ni ku ñàkk yor moom nga yaakaar, Yàlla moom lañ lay bàyyeel. Ñoo ngi dem, Yàllaa ngi ñëw. Baye Cheikh, kon ba fan yi incha allah.
اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف.
Sant nañ Yàlla suñu borom bu baax. Ginnaaw bi nu jógee fële ca diwaanu Mbour ba yegsi ci bërëb bu sell bi di Touba, agsi nañ fii ci Sam Yabal. Wax dëgg Yàlla, ci sunu kër Baye Cheikh Ndiaye. Gis ngeen ni mënu teeroo. Wax dëgg Yàlla, diirub sunu accident bi yëpp fu mu toll daf nuy ñaanal, muy guddi muy bëccëg. Mu won la ni fàttewul kóllëre gi nga xamante ni moom la ñu Yàlla boole ak moom. Ñu jële ko ci néegub ñax, tabaxal ko néeg bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, defal ko ci salle de bain, chambre à coucher bi nekk ci biir ñu defal ko ko ci. Wax dëgg fa Yàlla, xëcc courant beeg ndox mi. Ba tey Baye Cheikh Ndiaye yaakaar naa dootul réerate ci kër gi, ndax li kat li nga tax li nga xamante ni moo daan tax muy réer ci kër gi, dañ ko koo xëccal ba ci biir néegam. Baye Cheikh, naka mo?
Waaw, sant Yàlla rek.
Naa duñu wax waxaat du bëri wax, waaye comme Cheikh Moussa am na fu mu jaar ak yow tey, sunu teewaay bi fii lan la lay fàttali?
Fàttali ma rek na nga daan def rek, defati nga, def nga ko ay yoon yoon, nax ma rek ba daal sama kaw sa yëguma la tinuma la, te Yàlla rek a tax nga di ko def, defati nga ko nag. Yàlla na nga sant nan nag, sant gu mas a am rek goo mbégte di ko sant rek, googu tey gi moo ko raw, ndax jafe-jafe yi jaar ci diggante bis ma di la dégg mu di ma naqari lool. Bu doon damay man daawal oto wala mu dugg oto ba ñëw seet si la na la nanga naka yaram te mënuma ci dara, waaye may toog di ñaan rek, di ñaan rek, tey ba lii am, alhamdulilah.
Bët yi ba léegi gis.
Bët yi ba léegi gisul rek.
Nii rek.
Nii rek kay, waaw, sant rek kay.
Sama teewaay fii tey loo ciy xaar?
Ah, bari na bariwut, bari na bariwut, ndax da ngaa jóge ci jafe-jafe. Noonu lu nu am ci wati rek sant nañ Yàlla, ndax jafe-jafe bu ci nit nekkee, ah, wax dëgg Yàlla, am yoo waroon di séentu ci moom sax, boo ko gisul da ngay xam ne jafe-jafe ba. Man lu ma amul ci yow rek damay xam ne sa ndog yi doxoon ci sa diggante yow rek, loolu la. Waaye nag ñoo ngi sant Yàlla di la ñaanal sa yaakaar naa day metti rek, waaye la gars yi naan gaal ga diig na, sa gaal def naa du diig, ndax daf fay def lu baax, wax fi lu baax, sigil fi nit ñi, defal fi lu ne ku baax ku ne lu baax lu ne nga jàggal ko fi ba dara di baax. Kon sa lépp dana baax bu soobee Yàlla.
Waaw, dana baax. Ñu daal di indil Baye Cheikh Ndiaye li nga xamante ni moom lañ ko indil. Wax dëgg Yàlla, surprise la. Ban surprise la? Nanu ko wàcce léegi ci oto bi, indi ko teg ko ci loxoom, daal di koy bàyyee ak njabootam. Di jaajëfal bonne volonté yi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang social. Ñu daal di dem jëli li nga xamante ni moom lañ ko indil.
وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك، وأرسلت إلينا أفضل رسلك، وشرعت لنا أفضل شرائع دينك، وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك.
وبنيته على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام.
Ndeysaan Baye Cheikh.
اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب
Aca teyel tàllalal loxo
Taxaw nag
العالمين.
ñaari
buum gi daa am lu ci dolli.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك
ñaari junni am 4 junni,
Taxaw taxaw, jàppagul.
وعزائم مغفرتك
Waaw
6 junni,
والسلامة من كل إثم
waaw
8 junni.
والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
Ndax tabaski gi dina neex?
Tabarkàlla kay, fi kay neex na. Waaw, neex na de, wallaahi neex na.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci liggéey bii?
Di leen sant, di leen gërëm sax, xam na ne li ngeen yéene woon lépp ñëw na, dara manqué. Waaw góor, ne woon naa la fi atam Pape dana lantinoor, waaye lantinoor yaa ko raw, ndax lantinoor dana teeg diw boo ko sottee dana ci taq, waaye yow mii ah jërëjëf. Lii daal yéen a ko gis nii, gis ngeen ko de lépp daal tubaar fakal. Sant nan Yàlla, sant nan Yàlla, sant ñi ne sa gannaaw tey defal Yàlla sa Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla de, ah doomay taal rajo yi de dégg dem ñu naan dëkk sàng am na ñuy def lu baax, am na ñuy def lu baax. Ma ah saa waaj tey wadu bu manoon bu manoon bu manoon, alhamdulilah, gannaaw man nga ba ñëw ci man.
Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñooy jàppale Pape Niang social ci liggéey bi?
Xanaa di leen ñaanal rek xeewal baawaan saawan. Damay wax rek ci barke penku ak soowu gànnaar Bawol, asamaan ak suuf, juróom benn xebla yëpp, fépp fu waaye taxaw gisuma la, dégguma la, yaa ngi jàkkaarloo ñàkk xebla yi ma tudd ñàkkul boo ci jàkkaarloo. Yàlla mi nga xam ne moo mën a suturaal, Yàlla mi nga mën a xam ne moo mën a wàccee daraja ak xéewal, Yàlla na la fekk foofee mu defal la fa ay ngëneel ak i tawfeex bi jaahi nabil Mustafa, barke si Alxuraan. Sant nan, gërëm nan.
Ndax tey boo gisul woon Pape Niang di nga xaar xaru tabaski ren?
Ah wax dëgg Yàlla, bu dee waxtaan wax dëgg du ma ko xaar, ndax ah yaakaaruma ko woon daal. Moom daal sant nan la, gërëm nan. Kere ba nga fi mujjee daal laa gëjoon a am xaaru tabaski. Li ci des nag moom jullit Yàlla léeg-léeg nga fexe ñàkk fexe am leneen doxal doxal ba am sa kenn ba am sa leneen taxawal ca. Ñoo ngi sant Yàlla, di sant nag ñëpp nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Wax dëgg Yàlla mooy kàddu yi sunu baay Cheikh Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla, nee naa leen lu dëkk sori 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 du tee Pape Niang teg egg fa ngir ka nga xamante ni moo fa nekk. Bu ñu xool soriwaay bi, waaye nañ xool jegewaay bi, ndax lu muy gën a sori nga di ko gën a jege, di gën a jege sa bopp, di gën a jege sa borom. Wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à tous les membres yi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci liggéey bi. Jaajëfal sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ci kàddu gi, jaajëfal Baye Mbaye Kandji dëgg Yàlla ci accompagnement bi, jaajëfal ki nga xamante ni mooy Baye Papa Abdoulaye Mbaye ci cadrage bi. Di leen jaajëfal ak jaaraamal. Xam naa ni tey sunu tabaski surprise, wax dëgg Yàlla, muy juróom-benneelu xar bi nga xamante ni joxe nañ ko bi ñu tàmbalee ak léegi pareeguñ. Tabaski la ñu jëm, ku ñu romb daañu la jox sa wàll, te Yàlla rek tax. Kay leen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Jërë ngeen.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة.